La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha. Serigne Souley Kane baayub Serigne Mor, yal na taxawaay bi yàgg, ñoo ngi lay ñaanal, yal na kay gi yàgg kan. Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Serigne Assane Kane, Serigne Assane Kane, Serigne Assane Kane, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Serigne Aliou Kane.
Dugub la tudd te suuna la tudd te suuna daa nangu. Kon ñaan yi ngeen doon ñaanal Sëñ Asan moo nangu. Ba mu jógee Thiès moom te dox meetar te taxaw ngeen di ko seenu rek. Waaye booba Yàlla daa dogal sëriñ bi am ñu jóge Ndar ak Ndakaaru ak Kaolack ak réew mi fu nekk nit ñi bàyyi ko fa bëgg ànd ak Sëñ Asan ñëw teew ci seen kanam yéen ñi. Loolu mooy jataay bi. Sëriñ bi jóg di ñëw ànd naag bokkam yu baax yii. Imam Falilou Lo ngi nii toog bàyyi ko di wala sëriñ bi di mbokkum sëriñ bi. Cheikh Matar Faye ngi nii toog bàyyi ko Ndakaaru doon lu rëy ci gouvernement bi. Maanaam yor li nga xam ni mooy doxal tëli bi nit ñi ba accident ak teeg yooyu yëpp jëmm ji ko yor. Baat boobu wax koon ma dégg bu ma ko bañ a waxal.
Moo nekk chef nouvelle prévention routière.
Waaw kay, dégg ngeen ko. Loolu la Makhtar Faye mii nekk fa Ndakaaru ànd ak Serigne Khadim Mbacké ngi nii toog. Di sëtu maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan. Ah, di ngeen def noonu seeni baaraam ca kaw. Rafet naa ci njort. Ànd ak Cerno Oustaz di borom daara di jàngalekatu alxuraan. Ànd ak capitaine Sissoko, Amadou Sissoko. Ah, garaatam rëy na. Gendarmerie bi ñëwee léegi ba Sërif ñooñu téye ba génn nu dëkk bi. Sëñ Moustapha Dem moom Sëriñ Moustapha Dem Sëriñ Tub Mouhamadou Dem ca Kaolack ànd naag sëriñ bi ñëw. Ah, Alaaji Njaay ak Soxna Faat Diop Espagne. Nee Soxna Faat Diop moomu nee tant bii ku dugg ci biir xam ne lu bari la ci def moo ko defar. Ah, Soxna Degen Mbaw ànd ak délégation bu takku, doomam a ngi nii sans wet. Tuddoon naa ko, tuddoon naa ko. Ah, sëriñ bi de li mu wax moo gën a gaaw. Nee na gis na ñëpp, kenn desul, àdduna yëpp a ñëw. Baam liggéey bàyyi ko Touba, wax naa ko ca Thiès ni ko ba ngay jàpp kenn jàppul. Kon su demee ba mel nii sa ñaan nga moo nangu ci Sëñ Asan Kan, yàlla na nga gën a yàgg ci gannaawam fa tabaarkàlla. Ah, Soxna Ayda ak Soxna Mati, monsieur ministre, ah le maire moo leen yebal, Birane Gueye di mbokkum sëñ bi.
Waa Kokki it ñëw nañ fi, waa Ndar ñëw nañ fi. Ah, sëriñ bi nee na Louga ñëw na, Ndakaaru ñëw na, ak Ndar kenn desul. Ah, waaw waaw, sama xarit Soxna Mari Cissé ànd na, yabal na fi délégation magam Soxna Oumy Khary Cissé di borom cër. Boo demee dëkk ba ñuy wax Pire, seen maama fa ne. Soxna Seynabou Dramé, maanaam ñaan ak sëriñ bi aw këyit laa waroon a yor bindu ko, ndax it nag ñoo wax ni sëriñ bi doo dem mukk banu foo jëm rek ñooy ànd ak yow. Waaye nag li saxaar gi nangu na mooy lii ngeen tiim. Noo ngi ñaan ci Yàlla fépp wu ci ne sa borom defal ko sëñ bi aw fan, fépp wu ci ne na ko sa borom defal sëñ bi aw fan, defal ko koy xéewal. Man xam nga lu ma neex, seen nataal yii da ngeen ni sëñ bi day joxe xaalis, di joxe ay lan, ay ton, moom ngeen pikki nii, yéen day daan ngeen akub ceeb ak suukar waa Mbaaleen. Kon loolu leer na nañi ak ton. Ah, saaku ceeb bi loolu lay signifier. Ah, ak ton yu xotti ton yi, saaku ceeb yi li muy indi fii daal ngeen génne. Kon indi fi dara. Kon yéen waa Mbaaleen da ngeen ni li nu sëñ bi defal, waaye waxu leen li mu nu def, da leen a defal. Kon nangu nañu loolu. Kon jërë ngeen jëf waa Mbaaleen. Ah, sëñ bi nee na yéen ñi def délégation bi nuróole nuróole gu jekk gi, dafa wax ne nan leen jox kàddu gi, kan mooy wax ci yéen? Ah, sëñ Xaadim dimbali nga ma de. Waa marché central, soxna Paye Diop jiite ko, yaram daw na. Barki dem bi muy ñëw ànd ak sëñ Modou Ndiaye di indi teraangaam ji, daa mel ni koy xabtalu, indi fa teraanga ji bare bari ni sëñ bi sama sëriñ bi nee na xeeb na ko. Ma ne ko ah, bu ko sëriñ bi xeebee nu ñuy demee. Sëñ Modou Ndiaye borom këru soxna Paya, waaw waaw, ndeysaan. 50 nee na nu kat, ah, sëriñ bi am na lun ma déy de, nee na lii kat yaa leen ko ji. Moom nee na yaa wàññi 50,000 teg ci loxoom ni ko séddaleel ma ko, kon mooy junni junni yi. Ah, soppeere kaar yi, kon baax na, dina leen déglu. Bisimilah, téyel sa ñaar loxo. Man damaa sonn fii nii.
Billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmani rahimi. Serigne Assane Kane dalal ak jàmm, ñëw ak jàmm, fekk jàmm, bàyyi jàmm, delluwaat ci jàmm. Koo fi àndal ñëw, yal na Yàlla far ay bakkaaram. Ku fi andi wéradi yal na nga wér, ku fi andi ñàkk yal na nga am. Serigne Assane Kane dalal ak jàmm, dalal li ak jàmm. Nit bu nee daa baax dañu ndax bokk yi ñoo ko wax, yow say bokk ñoo ko wax. Fii nga juddoo, fii nga yaroo, yaa sagal sa kër baay, yaa jàpp sa kër baay. Jërëjëfati, jërëjëfati. Aka ndaw aka gàtt, waaye ku deful dara du ko dégg. Serigne Assane, yal na nga gudd fan, yal na nga wér, yal na nga yokk ba yëg ko. Ñu ne ñaanul su am, danoo ñaan nga nefi ñu nefi, waaye yow na nga am, soo amee rek ñu am. Serigne Assane, jërëjëfati ju dul jeex. Yow sa jëfi démb sa tayo ko dëggal. Li ngay wax lu néew la jëf jëpp. Sa jëfi démb tayo ko dëggal, sa waxi démb tayo ko dëggal. Loo fi def da koo fondement, tabax fondement waa koy téye. Loo fi def rek day sotti, day rafet, day neex, ndax da ngaa fondement. Dama la daan wax fii ni la ku baax ki ni joota noppeegunu, Sëriñ Mor Kan, yal na Yàlla dolli ay leeram, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Sëriñ Mor Kan billaahi géeyul. Démb naka ni démb ñu nga kër Njaay loo taawam bi taawi kuul taawu ñëpp mel ni bàyyi ma toog. Sëriñ Isaa mi nga yar di ko jottali Sëriñ Asan, sama xol tooy na. Billaahi géeyu leen. Damay dégg benn xese sa doom ju lay sant ni la yow ñoo la gën baay, nga ne ko maa la gën baay. Négal ba sa baay am li sa baay am nga am li nga am. Kon yow ba fi ne yaakali na yar waaye yaa leen jiitu, ndax sa baay am na la ami sëtam. Yàlla na ngeen barkeel. Sëriñ Asan, sunu xol sedd na guyu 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 guyu. Yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér. Te Sëriñ Asan yow dangaa baax di baaxalaate. Ñu ne dañoo jekka sunu toogaay, sopp doom aadama laa biir lu nu am bokkook doom aadama. Yaa baax sa jëfi démb ak sa wax ju néew tuuti tayo ko dëggal. Dama la daan fii ni la kenn ku ne yaa ngi wër rakk, ndax borom nax diggante ak Sëriñ Mor Kan nga taawu sa mag ji bëgg sa kër baay gi. Yaa sagal sa kër baay, yaa jàpp sa kër baay, waaye doo ko réccu de. Jàpp say bokk, jàpp dëkk bi. Ñu ne réccuwul lu doon dëkkee sa baay. Yal na Yàlla dolli ay leeram. Si naa lin kan waxuma la dëkk bi waaye tund bi la yor. Su nu amuloon si naa lin kan ñun dañuy dem naari bala noo dem yomal xiyaam. Yàlla xam na ko. Yéen a bari njariñ. Xoolal baax tabe bëgg alxuraan ji nga xam ne mooy wax Yàlla. Sëriñ Mor Kan boo duggee ca tëmbee ña fay wàccib kaamir moo leen jur. Taxool ñu néew lay doon. Nga jàppale sa mag ji, yaral ko njaboot gi. Sidna Isa yal na ko Yàlla lafal cat mook sa turandoo. Démb bu bàyyi seex ne benn rek mu ni fukk, te benn bàyyi seex mooy fukk yi Isaa di wax. Dëj bi nu demal démb. Sëriñ Asan ñu ne sant nan la te di la ñaanal fan wu gudd wànd ak wér. Sa njaboot gi yal na barkeel, Yàlla boo dajeeg loo ragal. Li ma ko daan waxee rek, yow bu la neexee ñam kees tabax jumaay daal daara ba nub teen di jàng di jàngale di jiite. Yow boo yeman kees it ñu ñëw, ñépp ñëw. Waaye yow yaa bëgg sa kër baay, yaa sagal sa kër baay, yàlla nag fi yàgg te wér. Baayub jiili yàlla nag fi yàgg te wér. Yaa bëgg sa kër baay, yaa sagal sa kër baay, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér. Ñun de kontaan nanu, sunu xol tooy na, dañ nanu. Di la yeesalaat sunu njëbbal ci nin daan àndeek yow di jébbalu ci baay Serigne Mor, ñu ànd ko yow dem ci Serigne Souley. Yow foo lanu, foo ne falanu ne. Ni ngay waxee la ñuy waxee, bëgg a baax jub. Ni ngay toogee la ñuy toogee. Yaa am kilifa. Yow may la tax nga ñëpp jubbantiku. Am kilifa, am kilifaay lépp solo. Soo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba wax. May la sa jëfi démb, sa taye ko dëggal. Sërif yàlla na fi yàgg te wér. Kontaan nan de. Sa taraanga ji rafet lool, jekk lool. Waaye bagaan yii sama bàjjen bu sa géeye borom juróom-ñaari ndawal yi te yépp ñor, muy cuuna roy la juum waane roy la saay. Su nit ñi reeree tëdd, sama bàjjen reer di togg di yàq. Lu mu togg ba mu ñor rek mu yàq, lu mu togg ba mu ñor mu yàq. Soo xëyee jël juróom-ñaari ndawal yooyu yëpp def ko ci jilli, du ñor, binta du far. Sa yaay daan daloo gan ñi. Soo nee salaamaaleykum si naalin ca taar ba xam-xam ba baax di tolloog sama waajur yi yor tund wépp, mu la dalal ak bu sa doo xiif doo mar doo rafle. Xoolal lii jomb la de. Sa yaay bu musaana aye kenn du tukki kenn du génn. Neex gay lool, sawarte lool, dib taalibe. Géey ñaay yàlla na xippee àjjana. Gis nga lii lu ndaw la waaye lu rëy la. Li ko bàyyi seex waxee rek fépp wu ne yàlla na ko Yàlla defum at ci yow. Yow sa yasan da ngaa ñaanal sa bopp barke sax da nga fi yàgg, da nga fi wér, da ngay fi yàgg, da ngay wér. Yow loolu mënut a tee nit mooy ñaanal boppam. Yow da ngaa baax te da ngaa baaxu baaxin, ndax da ngaa bëgg sa kër baay gi. Sa jëfi tey jii démb ko dëggal. Sërif Asan dangaa baax, dangaa baax a baax a baax. Yaa bëgg sa kër baay gi, yaa fonk sa kër baay. Waaw góore kan.
Jàmbaar nga bayub jiili, danga baax, danga baax a baax a baax. Yaa bëgg sa kër baay gi, yaa fonk sa kër baay. Waaw góore kan, jàmbaar nga, jërëjëfati.
Ah.
Yow bu ma wax damay lox.
Mate Ali.
Amin. Ku yokk xam nga ñaari bool la daan ne yokk nañ bu yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Jël kàddu dañuy ñëw joxal bàyyi Seex junni bi.
Danaa leen jox yéen ñëpp kàddu, ndax li ngeen wax daa neex. Yaa fonk sa kër baay. Jataay bi ku baax ka la mu waxoon dëgg la. Soxna Awa Kana ngi nii toog, bi muy nuyoole bokki taalibe yi dama daane sama gannaaw di borom jataay bi nag moom soxna Awa, ndax lii lépp yow ànd kook ay bokkam nag. Baye Saliou Fall ngi nii toog, ànd ak délégation bu takku jóge Ndakaaru. Baye Fallou Lo nga ne jóge ba Thiès, ànd ak délégation bu takku. Xel day fattu, waaye na ngeen xam ni kenn ku ci ne bëggoon naa laa tudd. Maa ngi fi seen soxna Adama Fall sopp dabaax Malick, di kenn ci Sëñ Asan Kan, nu koy ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér. Yal na Yàlla dolli ay xéewalam. Lii ngeen yëkkati yéen bu ne woon subaana rabbika rabbil izzati day daal di mat sëkk, ndax fi mu toll nii Sëñ Asan a baax moom ku ko wax dan naan la wax nga dëgg. Nii nga xam ni noonu la def kër baayam it. Ah, sëriñ bi nee na soxna Oumy Thiam mu baax maa ngi fi ak madame Sankharé. Doole jël nag ndox lu ngeen fi seen mu taxaw, sëñ bi di ko jëf, di ko liggéey ci biir bokkam. Waa réew mi la ko bokkal ak waa bitim réew. Sëriñ bi daa wax ni benn lam du yëngu, ñaari lamay yëngu. Kon lu mu jëf rek na ngeen xam ne da koo bokk ak bokkam yii, waa réew mi ak waa bitim réew. Léegi la ma fi waa Bambey nuyu, waa Bambey nuyu noonu ma fi def délégation jóge Bambey. Kon noo ngi leen di ñaanal. Ah, soxna Sadio Joxaane jóge Bambey def délégation bu takku ñëwal sëriñ bi. Na ngeen xam ni sëriñ bi nee na gis na ñëpp. Ne soxna bu sa bàyyi koo kokki, kooku nag mooy xarit sëñ bi. Daara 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 koo bëgg boo demee koppi kokki gis daara. Ah, sëñ Xaadim nee na waa Tëngéej a ngi fi di ay taalibe maam Limaamu Laay Yoof. Ana ñu ñoom de bu ñoon laay laay la laa laay laay nun koy defee. Ah, ak suñuy bokk yi sant kan yëpp ak waa caaro yi ñëpp ñëw nañu. Sëriñ bi nee na gis na ñëpp. Daa tolloon ni jamono moo àgg fenn fi te waxtu wi am nu mu def, te naga ni daana jóge fii ci kanam tuuti dem ca kër xalifa ba. Xelam a ngi ci loolu it, dina dem kër xalifa ba. Buy dem nañ ko daan gunge rek nu gunge ko ni.
Soxna Ami ba France.
Soxna Ami ba France, kooka moom mooy kenn ci sëriñ bi. Daa wax sëriñ bi ni ko nang ma ñaanal ma dema dema dem ba loo bëgg ma làmb sans ji ba defal la ko. Sëñ bi ni ko di nga ko am. Ma ne ko ak man, mu ne ma ñëpp laa ko yéene, ñëpp lay dal. Kon di ngeen xam ni dinañ dal. Sëriñ bi nee na na ngeen xam ni sant na leen bu baax a baax. Ne addi ji ngeen ko indil nee na ak a rëy ci moom. Nee na at mu ne da ngeen koy def. Ne def gi ngeen koy def. Ne yëg gi ngeen yëg jëmmam ba tax ngeen koy def. Ne ak sopp gi ngeen sopp jëmmam ba tax ngeen koy def. Ne moom rek ngeen di wane ci liggéey bu sell bi. Ne dëkk bi yaatu na de. Ne ñu bare ngi fi. Waaye soppe Sëñ Asan Kan arekaar ba ne bariwul de. Ne spécial yéena de. Ne yéen a ko fasal seen bopp. Ne tudde seen bopp soppe Sëñ Asan Kan arekaar ba. Ne ñoom ñoo dajale addi ji. Ne di doxe ca buntu ba. Ne jàpp naa ni Waaye yéen dey ne sama waaru biir ngeen, ne yemelewu ma leen ak dara, ne Yàlla xam na ko. Ne bi ñuy liggéey kër sëñ Suleykan mu baax mi, ne seeni taxawaay, ne lépp fekk na ma Cees, ne ñëw ma, waaye yéen soppe yi yéen a ma fa nekkaloon. Ne Yàlla na Yàlla taxawunu. Ne sëñ Suley seere na ko loolu, maçon yi ko doon liggéey ne seere nañ loolu. Ne pen kenn par kenn lañ ko doon jox seeni tur. Ne Yàlla na Yàlla fay leen te taxaw leen. Ne lii nii ne Yàlla na ngeen ko yàgg a def ba seeni njaboot aw leen ci barke yonent bi, barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, barke sëñ Tuubaa. Tàllal leen bal ba tàkk na tuy. Amin yaa rabbal alamin. Amin. Waaw waaw, dinaa la jox kàddu gi. Amin. Waaw, jël leen mu dem fa mu daan dem.
Na fa nga dox ba xol yi juboo, boole ko di leen xiir ci jaamu Yàlla. Loolu nag moom mënee su ko weesu, di dimbale nit ñi, di leen xiir ci jaamu Yàlla. Bu réeroo amee nga gindi leen, bu juboo di ko amee nga jubadi leen. Loolu lañ xam ci yow tey, moom lan Yàlla nañ xam lool ba faw ci yow. Te lépp loo xam ni sun borom may na la ko rek, Yàlla na ko ful te saxal ko, te nga mucc ci ndog yi yàgg say bokk yépp. Dëkk bii kat li nga xam moom la sëñ Ali Kane sémboon, ku dëkk ci dëkk bi da nga xam ni lii yokku na bu wér, Yàlla na gën a yokku nag. Kàddu yeer lan ci aman ci loon ci doon wax. Noo ngi ñaan Yàlla may la fanu gudd wu ànd ak wér ak mujj gu rafet ci barke borom Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, Sëriñ Fallou Lo, kàddu yi nga wax mat na, ndax ba nga dalee ànd ak sëriñ bi di ñëw mbaa leen yàgg na. Kon boo nee li ma gis tey mësuma koo gis, nangu nanu ko, ndax noo ngi ñaan mu yàgg lool. Sëriñ bi Seck, bi ngay saafoonteeg sëriñ bi Mor Ñang damaa wax ni ma li ñuy def dëgg la. Ma ne ko ah, mu ne ma seen mbaxana yi sax a bokk noonu roo. Loolu de si Mor Ñang ko wax. Xoolal lii rek, moo tax bi nga koy ñaanal Mor ni ma li muy ñaan dina nangu de, ndax bi muy sol mbaxanaam sëñ bi sol yëgoowunu te ñoo ko bokkule. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko Matar Faye. Banderole yi ngeen fi gis ak yi gaa yi sol yëpp moo ko indi jox ko sëriñ bi. Jàpp sëriñ bi nag jàpp koo xam ne nii ku sàggan ku ne da ngay defee nii dana ko jël ci say loxo. Kon Cheikh Matar Faye, kàddu gaa ngi nii, bisimilah. Nga ñëw jëlal ma tuuti fil gi bàyyi jëlal kuus boobu. Amin.
Monsieur Sissoko, di nuyu également ñi ñu fi fekk yëpp. Je crois que kàddu gi du gudd. Li ma daan wax depuis 2003 ba ma jógee France jàngi joon ba ñëw di fekke mbaaleen chaque année, wax jama doon wax mooy waxu ren ji encore ci kàddu sant ak ngërëm. Sëñ Assane, dundal ba mu yàgg lool. Sëñ Assane bi ma koy xam boobu ñii ay tuut tànk lañu, ba tey jii kii di sama doom, mais daanaka nekk sama xarit. Sëñ maa wax lu nekk, di ma woo saa su ne, di ma nemeeku ni mu def baayam la ma def. Ñii di sëñ Xaadim, kii di sëñ Jéeli, ñoom it wazalika. Donc sëñ Assane, kàddu cant ak ngërëm laay indi di wax ne foo ne fa laa nekk, loo jàpp ma jàpp ci, loo mën a bàyyil ma bàyyi. Tey jii wax dëgg Yàlla am naa ay ndombo tànk ci biir réew mi, te kii joué na si lu bare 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 bare, parce que fa ma nekkoon doon liggéey ca France Mënuma jàng nga ba am sa doctorat, loo fay def? Ñëwal fii wax ma li nga bëgg ma def ko ci kàttanu Yàlla sunu borom, ma ñëw loolu mu def ko. Ñu ngi ñaan nag yokkute ci li ñu nekk, di ñaan kóllëre gi sax, di ñaan nekk sa wet comme ni ma ko waxee léegi, loo jàpp ma jàpp ci, loo bëgg ma bëggala la ko. Sëñ Assane, Yàlla na nga fi yàgg lool te wër. Kontaan naa trop, sant naa la, gërëm naa la, jërëjëf.
Mënta ñàkk te du fi jóg de, Yàlla ak diw Cheikh Matar, sa kàddu yi wér na, fekk nañ ci lu bari, nuy ñaan mu gën a yàgg rek. A jataay bi Serigne Bassirou Niang soppeb Sëñ Assane Kane, soxna maam gune mu ne maam Boussa, lu ne mu def ko sëriñ bi, jël doomam jox sëriñ bi. Sëriñ Bassirou bi ñuy wax dañ laa seetlu woon, gisuñu la, waaye buñ la gisee tudd Ñang ñëw na ci, bokk na ci jataay bi. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ Xaaj.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyu bi sëriñ bi ak kilifa yu baax yi toog ak nit yu baax yi sëñ bi yi toog ak njaboot yi sëñ bi ak taalibe yi ak góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Man nag sëriñ bi li may wax saa su ne rek, dama amut ci yow sago, ndax dama laa bëgg ba nga xam ni yamalewu ma la ak lenn lenn lenn, ba lépp loo nekk rek dañ cay ne. Ndax li ma daan wax saa su ne, say taalibe naxoo leen. Ku ma xëy fii ci réew mi mu xëy jébbalu ci yow du ma bett. Billaahi wallaahi, ndax damaa gis lu wér, gis fu lu leer naññ li nga xam ni Sëriñ Tuubaa su ñëwaatoon jamono, xawma kuy soppi doxalin de, waaye yow de fa nga nekk day jëm kanam. Te sëriñ bi dina la ci gërëm, dina la ci sant, gërëm na la ci sax, waaye dina la ko waxal boppam ba nga dégg ko. Ndax lii ñu gis bi ñu déparé Thiès 2 heures ba ñu ngi soog a agsi, foo romb te nit ñi dofuñu, xam nañ li ñuy wax, te nit ñi sëñ bi mën nañ laa jox seen bopp, bank seen tànk, daal di damm seenu xef, waaye seenum xel duñ ko damm. Waaye li ma gis bi ñuy ñëw ci convoi, nga xam ne li topp ci sa ginnaaw ci ay oto su matut 100 ëpp na ko. Dëkk bi ñu jóge di Chérif Lo, yaakaar naa la ma fa gis daw na sama yaram, daw sama yaram, sama xam ne sama rongañ da doon tuuru. Ndax man dama laa bëgg bëgg goo xam ni bañ na ko fi mu toll nii, sama baay yu Mbàkke Mbàkke ñëpp kan lañ may santale, ñi bokk ak sama baay baay kan lañ may wax kan, ndax ni ma la def, ndax ni nga ma def a tax taal sa oto fekk ma ba Gaawaan gu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, taal sa oto ci xale bu xonk cur nga ñëw fa fekk ma fa. Keroog de bi nga déparé tey, li ci gën a yéeme mooy man dama laa xam 5 fan, sama maam ñi nekkoon xalifa maam Cheikh Anta wàccub liggéey, nga taal sa oto, te man ngaa wax ni ngóor si kar barki démb la fi jóge, nga taal sa oto. Keroog bi nga ñëwee bi taalibey toogee, dama ni leen bi nga demee, dama ni leen kii de xawma kan, waaye man de jël si na ma, man jël si na ma, man loo nekk maa nga ca, loo nekk maa nga ca. Naxoo say taalibe de, wan nga ne yoon wu leer. Képp koo gis, képp koo dégg wala nga mu lay xebet rek dalaa xamut, waaye ku ne runkum ak yow dina la xam bu wér. Barke Cheikhul Khadim, man de xam naa la bu baax. Lu ma sol ci ay yére, ay yére lu ma ci sol su nekkee 100, 80% yi moo ma ko jox, te xam na ni ñàkkuma ko, waaye taraanga june mu ma koy defal, te man doomam laa.
Téye ma ci njabootam ne yaag sama doom yi xàmmewu ma leen. Kon sama waajur ma bàyyi gaawaan ak samay kilifa xàmmewu ma la ak ñoom. Lépp lu ma jomma def seen kanam wala lu ma jomma wax rek jomb naa koo def ci sa kanam wala ma koy wax nga koy dégg. Sant nañ la bu baax. Yàlla na la suñu borom lafal cat. Loolu daal ñu ngi la koy ñaanal. Di nuyu nag sa wëlëre yi bu baax. Ñoom it ñu ngi leen di sant ndax seen taxawaay. Gis nga maanaam sëriñ si ñu ngi mënante ci taalibe yi. Sëriñ si ci taalibe yi rek lañ mënante, mënante wuñ fenn. Ku la gënub sëriñ rek jàppal ni moom moo la gënub sëriñ, waaye ku la gëni taalibe jàppal ni yow moom da ngay gën a dox. Say taalibe ne lépp lu ñuy def ci yow réerut te yaa ngi koy dugal ci li yàlla bëgg, ci li Sëriñ Touba bëgg ak mag ñi baax ñi nekk ci réew mi, ndax ñëpp nga amanteeg wëllëre. Waa Cana baa ngi nii, waa Tiwaawoon duñ fi jóg, ñëpp nga amanteeg wëllëre. Kon mën naa wax ne yow yaay Sénégal. Sant nañ la bu baax, yàlla na suñu borom taxaw barkeb Sëriñ Touba.
Seexul haqiiqati la wa sariati li waa Nasrullahi Sëriñ Asan Kan. Seexul haqiiqati wa sariati li waa Nasrullahi Sëriñ Asan Kan. Seexul haqiiqati la wa sariati li waa Nasrullahi borom Nasrullahi, borom Nasrullahi. Seexul haqiiqati la wa sariati li waa Nasrullahi. Ñooñ biir ña xam nañu la, ñooñ biti xam nañu la. Ku la gis yokku na, ku la xam duutu réere Seex Bamba ak Tuuba. Ñooñ biir ña xam nañu la, ñooñ biti xam nañu la. Ku la gis yokku na, ku la xam duutu réere Seex Bamba ak Tuuba. Loolaal mu baax. Borom Nasrulaay ana soppay borom Nasrulaay. Yàlla dalaa gërëm, yeneen ba dalaa gërëm. Sidina Aliyo ibnu Sëriñ Aliyo, yàlla dalaa gërëm, yeneen dalaa gërëm. Borom Nasrulaay diine dalaa gërëm. Ni nga def sa mag jee moom nga def sa mag ji. Borom Nasrulaay yàlla na bur yàlla fay. Borom Nasrulaay noo ngi ñaan nga yàgg fi. Loolaal mu baax, lu la laalit boola baax. Borom Nasrulaay diine jaa ngi lay bégee.
Jërëjëf Serigne Khadim Mbacké.
Ànd ak délégation ak i rakkam day benn bal bu jam ñaari picc tey ci jotaay bii, ndax daa yor yónnee tubaayam, yor yónneenu xalifa général Serigne Assane Seck. Loolee la toogee toogaayam bii tey. Jaar na si Serigne Souleymane Kane doxal yónnenti boobee ba pare. Sa mag ña ak sa baay ya ak sa maam ya yooyu lay dox tey jii, joxal ko fa ba pare ni nag mënumaa bañ a yegg sa sama baay ba Sëñ Assane, ndax yàllaa ma ko bëggloo. Waaye jibi su ma àggee nga ubbil ma, ndax xam naa si loo xay ni man mii si diggante Sëriñ Assane Seck, Assane Kane mii ak baay jibi, xam si diggante baay jibi ak Sëriñ Mor Kane loo xamante ni nii manees naa ko wax si tànt bi fanaane ko, te kenn du si teggi baaraam di loolu léppay am. Kon Sëriñ Assane sa doom a ngi ju la bëgg, yor yónni nu baayam di dox si kër Sëriñ Mor Kane. Sëriñ Mor Kane waxoon joxoñoon ko sëñ Baye Jibi ni ko sëñ Assane mii mooy sama porte parole di sama porte jëf. Kon tey bu demee kër Ngañ si ndigalu baay Sëriñ Canaba, sëñ ma dikkay ñëw fii Mbaaleen si ndigalu baay Sëriñ Canaba, benn bal bu ñaari jam ñaari picc la. Maga ma nga ca kër ga ànd ak baay Jibi jëm kër Ngañ, moom mu ñëw fii di dox ñaari tànk yooyu. Waaye nee na mi ngi lay siyaar bu baax, mi ngi nii toog nag, dan ni saabu du fóot boppam. Man baayam lan ma joxoon mu yar ma. Bu ñëwee fii Sëriñ Mor Kane yëkkati woon kër gii nga xam te nii ginnaaw yàlla Canaba la nu yaakaar. Sëriñ Assane mii di sunub taaw si kër gi jël sunub taaw, sëñ Jibi jël ko dénk nu Sëriñ Mor Kane. Daan ni Sëriñ Mor, sëñ Ibrahima moo ni woon Sëriñ Aliou Kane kër gaa ngi noonu, lu fi xew du ma ñëw. Ñu judd sunu maam dina ko nettali, ñu judd sunu baay dina ko nettali. Baay Mor ma nga sa alaxira dañu woon dara du fi xew ñuy dem di ko waxi Sëriñ Jibi te Sëriñ Mor ne fi. Sëñ Aliou Kane ak sëñ Ibrahima ñoo soq woon loolu.
Sëñ Aliou Kane bu mu musaana war fas wi ba dem, sëñ Ibrahima danaan tëll si buntu néeg bi. Baay ji bi nee na ni maay jàpp si laabi fas wi, sëñ Aliou Kane wàcc. Kenn du ko téye, mooy téye si laabi fas wi, sëñ Aliou Kane wàcc, ñu ron dugg si ñax bi. Ab sëta moo toog nii tey, sëtu sëñ Aliou Kane, sëtu sëñ Ibrahima Seck. Ñu di la wax ni ñun doonatun say goro, say rakk lan. Bu sunub sëriñ ñëwee di leen jàkkaarloo yow, wax la ni la bëgg nañ si yow, kontaan nañ si yow, tànk yii muy dox defalu ko kenn, sa njaboot la ko defal. Sëriñ bi bismillah, kàddu gaa ngoog, mbooloo maa ngoog, nga wax ko ñi nga àndal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الفاتح القاتم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñépp, jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci loxol sunu kilifa gu baax gi, sunu baay Xasan Kan. Ñi ngi lay nuyu di la indil nuyób Cheikhu ba baay Sëriñ Xasan Seck ak nuyób suñu wayjur, sa xarit, sa mag, sa lépp, baay Cheikh Jibrilu. Li baay ji bi wax dëgg la, benn bal la bu nu jëm ñaari picc. Dama fee teewal baay Sëriñ Xasan, teewal fi baay Sëriñ Jibrilu, ndax damay ndaw nekk ci seen ron, ñu seqi ma noonu, kii di sama baay, kii di sama maam, ñu doyloo ma ci seen biir. Xëj na seenu mbaax a tax, waaye du jukko ju ma am. Fa tabaarakallaahu, loolu laa fi ñëwee. Bu dul woon seeni yónnent sax danaa ñëw ngir Yàlla ak jëmm yi toog. Kon su ma ñëwee ci seenub yónnent toog, seen toogaay laay tooge, seen kaddu laay waxe. Seen kaddu nag ñaar ba ca jiitu mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ba ca des wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Ñettul ñaari rek lañ fi ñëwee, te yaakaar naa ni loola dangaa ñëw fekk ko fi di ko sàmm ba léegi, Yàlla na yàgg. Nu nit ñu ñëw fekk ko fi di ko sàmm, Yàlla na yàgg, Yàlla bu ko seytaane ruur. Baay Sëriñ Thiénaba mi ngi lay nuyu. Keroog Baay Sëriñ Souleymane dafa ñëw ziar si ko, xame wunu kër gara jaar ci sëriñ ji bi fekk mu génn, fekk ñu ne ko boo fa fekkul sëriñ ji bi di nga fa fekk sëñ ma dikkee. Mu ñëw fekk fa sëriñ ji bi, fekkuma fa, fekk xalifa bi keroog yónni woon nu Dakar. Waaye lu Yàlla nar a defar, bi ñu egsee kër gu mag ba toog, ndaw dem ci sëñ bi ni ko sëriñ Souleymane a ngi ci saal bi. Laata muy yeesal njàpp di génn, fekk na ñu jóge Dakar fekk leen ci saal bi. Ñu nuyoo, mu génn toog, ñu jàmm sante, ma présenté ko bàyyi Serigne Souleymane, xamal ko li mu doon ak diggante mbaaleen ak Thiénaba, ca maam ca baay ba barki démb ci suñu baay ju baax ji fi jóge, Yàlla na Yàlla xaru ko àjjana, baay Serigne Mor Kane. Lépp di rafet ba ci jotaayam ji tey. Xamal ko itamit moom it jotaay bi mu toogee ni ko sa baay ba nga xam ni moo waraloon diggante Serigne Aliou Kane muy sëñ Ibrahima Seck, muy relation Thiénaba ak Mbaaleen, sa baay Serigne Ibrahima moomu moo kii fi toog tey ci baay Serigne Assane ñoo bokk benn baay, góor gu mag jur leen. Jotaay yi mu ni ma man ko dafa am lu ma la nettali woon ca dëjub baay Serigne Mor Kane, ndax yëf ya keroog dafa maa touché lool. Ba ñu ñibbee ma nettali ko baay Serigne Assane, mun ma ah sëñ Assane dey xawma ko waaye fat naa ko ci sama wanagi xol. Dañu am magum géwal mu baax buñ baax baay Ousseynou Mbuub, da daan wax naan sa alal bu ko may ñaar, ki iñaan ak ki dof. Ñun ko lu tax? Mu ni ki iñaan loo ko defal du ko wax ndax iñaan ga, ki.
Ndofit loo ko defal du ko wax ndax ndof ga. Kon yow mi ter la boo terelee ñooñu perte nga ko. Te wa amma bi ni'mati rabbika.
Hadis wasalaam.
Kon soo defee jëf ju rafet jii nga jëf ci sa pencum baay mii, defal ko sa mag yii, képp kuy kilifa diine bàyyi ngay nit ku baax nga fekke loolu dana la touché. Man de lii laa la bëgg ndax man looloo ma ñor, awma dara, mënuma dara, xawma dara, waaye bëgg naa lu baax de.
Waaw góor, baax nga de, moo tax nga baax, baax nga de,
Ba ku def lu baax jàpp naa ne man nga ko defal, baa sax man maa ko def.
baax nga de.
Dimanche bële passé laa fi mujjee ñëw ci Baye Souleymane, sëñ bi jox ma ay taraanga. Keroog bañ waxtaanee bay jóg la ne ko sama diggante ak yow teg naa ko ci loxol sëñ ma dikke mii. Ba mu demee mu yëkkatiwaat taraanga jox ma, ma ñëw indiwaat ko Baye Souleymane. Ma ñëw mu ne ma ah sa waaja lam defoon dolliwaat na ko, ndax bâtiment bii ma toog ñu ngi ci finition yi, sama dërëm demu ci moo ko def.
Waaw,
Man ko deful de. Ma ne ko sëñ Assane, mu ne man ko deful de. Li muy def yàqu ko, tasaariwu ko, xam na fi mu koy def. Fa man yaamal mithqaala zarratin, foofu la ko teg.
wallaay
Te wóor na ni kam koy jox danga koy delloo. Joxu ko Yàlla de, baayam la ko te ci loxoy baayam la koy teg, baay sëriñ Aliou Kane. Ndax li wér mooy moom wóor na ko ni sëriñ Aliou woo dox digganteem ak boromam. Dama am sama baay bu baax bu ñuy wax sëriñ Abdou bu Cabe. Dañoo mës di waxtaan ci mbirum taalibe. Mu ne ma maa ngi lay dénku lenn, foo defatee sa ñaan bay tëj, bu fa nekk di woo yonent, bu fa nekk di woo Yàlla, bu fa nekk di woo kenn, jëlal mag ñu baax ñi la Yàlla jox nga adressé la ñaan nga te dem. Yegg nañ foo dul yegg, man nañ loo dul man, Yàlla sédd na leen lu mu la dul sédd.
ak a wér,
Kon bu la Yàlla joxee maam yu mel noonu ak bàyyi mel noonu, jërëtu ngay xuus di dem.
wax na dëgg de,
Kon yow lépp loo def teg ko ci loxol sa baay rek, dina ko signé, dana amu yiw, dana yàgg, dana baax te di nga am seen ngërëm.
wallaay wallaay wallaay,
Loolu lañ la fi tege. Su ko wóoroon ni su demee bàyyi leen ginnaaw, sa mag yii fi nekk te nga am foo leen mën a féete ci àdduna, moo leen fee féete, mën na am doo fi ne. Waaye wóor na ko ni am na lu mu liggéeyal boromam ba war na koo fay ci njaboot gi, faaw mu bàyyi fi koo xam ni bu bët xonqee mu weexal ko, ku jaaxle mu gindiku, ku yàq mu dimbali la, ku réer mu gindi la.
mooy taxaw. Waaw waaw waaw,
Loolu la fi Yàlla tege. Kon Yàlla na yàgg. Man lii laa la bëgg, lii laa la soppee.
amiin yaa rabbal aalamiin. Wallaay wax nga
Léegi ci moom lañ jóge indil ko ziyaar sëriñ bi, waxtaan ak moom.
tubaarkalla tubaarkalla,
Bu ñu génnee ma ne ko ji bi nañ continuer ci yow, ziyaar la, fasanteeg yow kóllëre googu, dooro egg ci sëriñ Cheikh. Ndax sëriñ Cheikh bàyyi sëriñ Mor moo ma boole woon ak moom ca Cenaba. Gàmmu sëñ Ibrahima jot mu ñëw toog, ma toog, mu ne ma ana sëñ ma dikke, man ko maa ngi nii, munu ma taxawal, ma taxaw. Mun ma gis nga maag sa baay ni nu mel, man ko waaw, mun ma yàgg sëñ Cheikh mi mel leen nii. Ba du dugg lu ma yëgul, du def lu ma yëgul, Yàllaa ko dogalul, waaye jàpp nañ ay yoon pour ñëw nasru pour seet si la, waaye incha allah Yàlla dina ko dogal bu soobee Yàlla.
wallaay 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 wallaay,
Waaye na la wóor ni daal bàyyi sëriñ Cenaba ngi lay nuyu, mu ngi lay ñaanal Yàlla.
amiin yaa rabbi,
Bàyyi sëriñ Jibi ngi lay nuyu, mi ngi lay ñaanal Yàlla.
amiin yaa rabbi,
Loo man ren bu déwee ne Yàlla nga mën lu ko ëpp.
amiin yaa rabbi,
Képp ku la xaar rek Yàlla na xaddi.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla gën laa sagal, Yàlla na Yàlla gën laa taxawu, Yàlla na Yàlla gën laa musal. Ma ànd ak sama rakk yi di sëriñ Ahmad Dam ak Cheikh Ibrahima fa tabarakallahu. Waaye fekk suñu Abdou mi nga xam ni duñ la ko présenté, yaakaar naa bu baax doon am limite dañ naan moom ca mbaax fa la yam fa tabarakallahu. Ak sëriñ Jibi mi nga xam ni macha allahu, ak sunu taalibe bu baax ba di sëriñ Gora Fall, mi ngi dëkk fii ca Dala, waaye ma nga yor daara fële ca Jiwaalo macha allahu. Kon fa tabarakallahu, foofu la ñuy yemale kàddu yi rek incha allahu, di ñaan Yàlla may noonu bokk teewee ko déwén bi xurmati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ziar, maa ngi ziar, maa ngi ziar, maa ngi ziar. Naka def? Ñu ngi ziar.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baax nga de, kenn gënu
Jërëjëf.
Ñëpp ñu ngi ziar ñëpp. Nuyoo bi ak ziar bi ñu jiital Sëriñ Xasan, di la ñaanal Yàlla mu dolli la sutura, gën laa taxawu, di la ndokkeel bu baax ci bés bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Damaa ñëw léegi nga ne ma ah xanaa lii de mooy ñëw démb ñëwaat tey. Ma ne la loolu moo jaadu, ndax nit du la lebalee boppam, loo ko fayee lu dul sa bopp fayoo ko. Te ni ma ko waxee démb ca kër ga, Sëriñ Xasan dafa jël jëmmam lebal ko jullit yi, Jël alalam lebal ko jullit yi, jël jotam lebal ko jullit yi. Kon képp ku ñëw fii rek daf laa ameel bor bu mu lay jéem a fay si, te sax mënu koo fay, day ut lu mu ci dawal rek. Di nuyu Alaaji Fàlluloo imaam, di ko ziyaar bu baax, di nuyu imaam Mbóoj, di nuyu sama cousin Alaaji Maxtaar Fay, moom itam ndeysaan sa nit la, kenn la ci yow. Bés bii ku ñëw fi nga koy fekk, ku demit fi nga koy bàyyi. Saa boo ko commencé mook yow ci début ba ba ci fin bi. Kon nag Alaaji Maxtaar, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla sa diggante ak sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Yaakaar ji nga am ci moom Yàlla bu ko Yàlla tas. Moom itam loxoom bii mu la teg du teggeeku mukk. Incha allahu at moo dugg mooy dàq at ma nga weesu, ndax suñu boroom nag du wor. Kóllëre ku ko jàpp suñu boroom jàpp ko, ku ko jàppulit suñu boroom mere la rek. Te yow sa diggante ak sëriñ Xasan kóllëre gi rafet na, yaa ngi koy jàpp foo toll di ko dundal sa diggante ak moom. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax baax di la sant. Ñun nag liñ doon wax yépp Yàlla seede na wax nañ ko démb. Lu ñu waxaat teyit la ñu waxoon démb la ñuy waxaat rek. Yow daal lenn rek la ñuy def, di la ñaanal Yàlla. Taxawaay bii nga xam ne moom nga am ci sa kër waajur wii, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Ndax kat ku fi ñëw rek da lay jéem a fay. Li góor gi wax démb ne doo dégg kenn ku wax ni ma li ma sëñ Assane def, danga naan rek li ma sëñ Assane defal. Kon nag ku fi ñëw da lay jéem a fay bor boo xam ne lebal nga ko ko te mënula koo fay. Ñun ñi looloo ñu andi woon démb ca kër ga, looloo ñu andiwaat tey. Yàlla na la Yàlla dëgëral. Sëriñ bii nga xam ne mooy xalifa bu bees bi, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Li nga xam ne ay sumbam la yépp, Yàlla na ngeen ko ànd ak moom ba jeexal ko ba mu sumbaat sumbi boppam ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ndiéguène.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa gi toog, Baye Xasan, di ziyaar sunu sang bi sëñ bi Mbàkke, di ko ziyaar bu baax, di ziyaare waa jotaay bi yépp, di leen ñaanal sunu borom dimbalenu ba jotaay bi année bu jot ñu koy fekke te lépp ànd ak wér. Xam naa Baye Xasan, maa ngi jéggalu bu baax ci kaddu gi, ndax bëgguma woon a jël kaddu, waaye dafa am loo xam ne dama ko log ci sama xol bi, te bu ma ñëwee ci jotaay bu mel nii bëgg naa koo feeñal. Nit ñi koo wax ma ne la sëñ Xasan, sëñ Xasan, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo léere mbir, te mooy sunu maam Seydina Aliou Kane. Yéen waxoo leen ñu, waxe nañ ma faneen ku dul yéen ne bari na ku samp, ku nuy siyaare, ku nuy fonk, seen waajur wu tedd wa moo ko samp. Te am na loo xam ne nag kenn ko wax ci mbooloo, te yéen it doo leen ko wax ngir seenu mbaax. Bari na kilifa yoo leen di gis ñu samp ay pénc, bari taalibe, sa waajur bu baax wa Seydina Aliou Kane moo leen samp. Te loolu lu wér la, te man xam naa ci ñu bari. Te itam bu Seydina Xasan Kan sunu waajur wi ñëwee mel noonu, loolu du ñu jaaxal ci moom. Moo tax sëñ bi Mbàkke léegi bi muy wax ne dañ ko boole ci kër gi, ma wax sama xel ne ah kon de ñu boole ci kër gi bari na, ndax man mii day ci kër kilifa gu mag laa bokk, waaye itam ci kër gi lañ ma boole. Waaw, moo tax li ma lay wax rek, ba ma fi tàmbalee ñëw ba tey maa ngi ñam, maa ngi ñam bu baax nag, damaa bëgg di ñamale nag, tàmbalee gu maa ñamale. Te yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen yeeslu ci Baye Xasan, na ngeen xam ne aaya boobu sunu borom di wax ci Alxuraan ne ëllëg baraana ab sëriñ boo xam ne ay taalibeem dañ koy poñe yowmal qiyam ne ko wanoo ñu woon Yàlla. Tubiu min alladina tabaau al adab wa taqattaat bihim al asbab wa qaala alladina tabaau law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna.
Ab taalibe bu poñe sëriñam ëllëg yawmal xiyaam ne ko nekkete danga ma doon nax àddina, bu ma amoon pexe ëllëg yawmal xiyaam danaa dog sabab yi, danaa la yi. Nañ xam ne sëñ Asan mii bokkul ci sëriñ, ndax moom day li ci jiitu dafa def ay taalibeem ay nit ba noppi di leen jàngal lislaam, di leen jàngal lu baax. Te it kër gu nekk nag bëgg na ku mel ne sëñ Asan mi, kër gu nekk bëgg na ku mel ne moom. Li ma gën a yéem ci moom mooy jikkoom ju rafet. Moo tax bayit boobu Seex Sidiya Baaba doon wax Sëriñ Tuuba, wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhi wa masaihi. Am na way yu ma ko daan indil, waxoon naa ko ca ne ko laa ayba fi sayxi illa min taaddubihi lawla taaddubu qul na aabuhul karamu. Bu dee da ngay laaj lan mooy sikkam moom Seydina Asan, danga naan teggin. Bu weesoo teggin nga ne tedd nga mooy sikkam. Bu amee sikk ñaar yooyu, teggin ak tedd nga. La waykat ba waxoon nag, ab sëriñ bu mat sëriñ boo jàkkaaroog moom sa xel day dem Yàlla. Alali àddina yéeg yépp, alali àddina yéeg yépp ni mu bëree ci loxoom, ku jaxasoog moom da nga xam ne aggul ca xolam. Nitu Yàlla piir la, ab jaamukatu Yàlla dëgg la. Te wallahi wakafa billahi sahidan, li may wax Yàlla sedde na ko. Du may faral di jël ak kàddu ci mbooloo, xam ma sax ni nuy waxe, Yàlla xam na ko. Waaye dama ne faw rek li ne ci man ma génne ko ba nit ñi xam ko. Dégg naa fi léegi ci jotaay bi am ku ne la mu waxoon 2003, 2022 gii moom lay waxaat ci yow. Loolu nag boo jàngee ndaxwu mu ne la al ismu maa laa yansarif, dafa am ci nit ñi itam sax sum maa laa yansarif, nit ñoo xam ne du ñu soppiku, nanu mel rek noonu la ñuy mel. Kon niñ koy ñaanal sëñ Xaadim, ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax, yow mi nga xam ne sama buntu nga ci kër gi, ñu sunu borom guddal aw fanam bu lool te wéeral cëram ci barkeb alxuraanul karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi ni ko lam bi laa bëgg nga dindi ko ak ceen gi. Mu génn ne lam bi daal ni mu toll ci man ak ceen gi, xaaral ma woon sëriñ bi woon ko gannaaw. Waaye tey ku ko joxoon milliard di ko takkaloog ceen mbaa ab lekk mu ab lam mu bañ. Ci li nga wax rek ci defar ni toogal, loolu dong laa doon wane. Taabug jële kenn mënu koo nëbb. Kon noo ngi sant tey gërëm docteur yi, nee na nga ñaane leen, danoo bëgg a dem Dakar. Ah, njëg mi am na gan nag, Cheikh Ibra ñëw na, Serigne Maam Cheikh moom Serigne Moussa Fall, ah moom Serigne Assane, bisimilah. Kon day jël kàddu sëriñ bi. Serigne Assane nee na noo ngi lay siyaare bu baax Fall, di la ñaanal nga yàgg fi. Lanu sa waajur waxoon barki dem ban fa demee moom ngeen def, nee na dinaa ñaan ñu fekk ko te tal ko, kon fekke nan ko tal nan ko. Sëriñ bi nee bisimilah. Nu jël kàddu gi jox ko sëriñ Xaadim mu jàllale kàddu sëriñ bi, bisimilah. Yàgg fi téwér teel bu baax.
Baxda auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa bil qur'ani dalilan wa bil kaabati xiblatan. Bokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, di ñaanal ñëpp jàmmi suñ borom ak yërmandeem ak barkeem. Kàddu yi may yëkkati di kàddu sëriñ bi, di ak cant ak ngërëm ñeel képp koo xam ni bàyyikoo nga fa nga bàyyikoo ci mboolem réew ak gox yu fasantikoo yi, ñii nekk Europe, ñii États-Unis, ñi dagg yi bee bàyyikoo fu ne ñëw te sëriñ bi rek yëkkati leen ak bis bi, def ci seeni alal, ànd ak moom jëf ji, yemuñu ca, bokk ci convoi beeg si fii toog ak moom, ñenn ñi yabal seeni ndaw. Sëriñ baa ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Sëriñ baa ngi sant tey gërëm tey dalal kilifa yi fi teew yépp. Sang bu baax bi teew léegi di sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, Di waa kër Cheikh Chérif Assane Fall, nga xam ne ñun ñëpp boo nu dàqee fa lañ jëm. Fall yaaram, sëñ baa ngi lay dalal te di la sant bu baax te di la gërëm ci sa teewaay. Sëriñ Fallu imam ca Thiès Madina Fall, sëriñ baa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi, ndax ku ne xam na imam responsabilité bi mu gàddu, nga xam ne amul benn jot ak at yi, nga xam ni damay defe ni làq na 60 at mbaa 70 ko jëm kaw, te mag wér du ko yomb. Kon ku ko jaral mu sacrifier loolu lépp topp sa ginnaaw ak xat-xat beeg mbooloo meeg raj raj loogi ak cofeel rekk moo ko lal. Sëñ Fallu, yow ak mel ni mag yi mel ni yow te teew ci jotaay bi yépp, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Sëñ Daouda docteur, nga xam ne moo doon saytu wàllum paj mi ak kuréel gi topp ci ginnaawam yépp, sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm tey rafetlu seenub liggéey, di ñaan suñ boroom gën a wéral seeni loxo ba malaat bu ngeen tiimati Yàlla saafara ko ak jàngoro ju mën a amee, te yokku leen ba ngeen gën a jëm ca kaw a kaw, am ci teraanga ju dul jeex ba def ci lépp lu ngeen bëgg def te du ngeen ko yëg. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, ndax lii ngeen ko defal kat mënul ko boppam. Ginnaaw yéen féete ngeen ko fa, ndax nit ñëw ñëpp moom leen ñëwal. Sëriñ baa ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax, ngërëm loo xam ni amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Di leen bàyyi ak seen borom mi nga xam ni képp ku dimbali ab jaam moom nga ameel, Yàlla suñ borom féete leen foo xam ni dina leen doy sëkk njëriñ àdduna ak alaaxira. Sëriñ baa ngi sant tey gërëm sëñ Maxtaar di wëlëre mu yàgg lool, li wolof di wax ni ba dara du dara. Amin, jërë ngeen jëf, jërë ngeen docteur.
Bëgg naa leen gis ñoom ñëpp après.
Soxna yi ca àjjuma ji ngeen ñëw fa insha Allah. Sëñ Maxtaar yàgg ak sëriñ bi lool, li wolof di wax ni ba dara du dara, ba tey jii mu yor ay cër yu kawe kawe fii ci réew mi, wàllu dem ak dikk mu saytu ci lu baree baree bari. Suñ borom ma ne ko gan, waaye soppikuwul benn yoon ci digganteem ak sëriñ bi. Di as gor piir, di ab julit piir, ndax ba muy wéet ak sëriñ bi di yaaleeg moom la muy di yaaleeg moom, sëriñ bi ñaanal ko boromam taxawu ko ba tey jii ñëpp dégg ko ci teraanga. Nam doon wax ak moom ci biir néeg, ñu lay wax ak moom ci rajo yi, ñëpp di ko gis. Sonn ci bis bi lool, si alal, sa temps, sa jëf, nga xam ni bande rôle yi yëpp moo ko def, te at mu jot moo koy def. Gilet yi ngeen gisit, ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi di sécurité bi, ñu nekk ci waañ week ñi dalal gan yi yëpp moo ko fàggu ci alal boppam, ba noppi boole ko jëmmam ak affiche yeeg yëpp teew ci jotaay bi. Sëriñ baa ngi la sant bu baax te jëla gërëm, tey ñaan gën a yokk. Si soxo moom di taalibe ci kër gi, di sab soppe lool, sëriñ baa ngi lay sant bu baax te jëla gërëm. Sëriñ Seex Njëgën, yow sëriñ bi moom ko xam sëriñ bi xamee kook yow, ngeen yàgg lool, ngay doomi soxna ni moom, lépp lu ñuy wër ci doomi soxna yi daje ci yow, waaye sa jikkooy sang ji nekk ci yow tax nga nangul ko ak sangam. Alxasuudu laa yasuudu, ku iñaan matul sang. Li tax mooy la suñ boroom xéewale mbokkam du ko nangu. Sëriñ Tuubaa wax ni kayfa yasuudu wa huwa fil azmaani yuhibbu salba ni'matal iqwaani. Loo mën a am ak koo mën a doon te nangu dogalub Yàlla ci sa mbokkum julit doo kenn. Kon yow ab sang piir nga ci say kaddu, ci say jëf, rusoo ko wax fenn sa jëfante ak sëriñ bi, nga xam ne yow yaa sëriñ bi benn ngeen goo xam du ngeen ñaar. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la ñaanal ak yàgg ak wér ak xéewal yi dolli ko. Sëriñ Moustapha dem bàyyi ko ba Kawlax sëriñ bi yor fa daara ju mag di fa imaam tekki, di sëtub sëñ Mouhamad Dem, di seexu Sëriñ Tuubaa, jàngal njaboot gu baree bari ci njabootu Sëriñ Tuubaa ci njaareem, Ab sëtam la moom mi. Yàlla ak si jëmm ak soppe tax ko fee teew. Sëñ baa ngi lay sant di la gërëm di rafetlu kaddu yi te di la ñaanal ak yokk. Ceerno Oustaz di jàmbaar lool, Oustaz Alioune dëkk foofu ca Naso, yor fa daara ju mag, bàyyi temps yëpp teew fi. Bis bi it mu wàcc ay kaamil yu takkoo takku ngir sa bàyyi Sëñ Alioune Kane ñëw ànd ak yow ci bis bi. Sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, lango sëñ Basiru Ñang ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Sëñ Xaadim Mbakke di sëtub maam Cheikh Anta borom gaawaan di borom cër bokk fu baax, bërëb dem ba tey mi ngi fi, foo ko gis mi ngi ci wetu sëriñ bi ànd ak moom di dalal gan yi nekk ci waar wi ak ay ñaanam ak séeréer yu rafet. Sëriñ baa ngi lay ñaanal saw fan gudd te saw xel say xéewal yokku. Cër bi Sëriñ Tuubaa defaloon sa maam maam Cheikh Anta bu la ci kër ëpp ci ña nga bokkal. Imaam Mengen sëriñ bi teew na fi, temps bee xat waaye kon da yëkkati kàddu. Waaw sëñ imaam sëñ Moussa Meng, sëñ baa ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm te di la ñaanal ak yokkute ak mbooleem ñi nga xam ni teew nañ fi rek ak seeni yéene seeni jëf. Sëñ Madi Sekk Sekk ñoo ngi lay ziar bu baax a baax te di la dalal tey rafetlu kàddu yi. Seen maam la woon ak baayam, yéen ak moom ba tey jii lépp di rafet.
Seen maam la woon ak seen maam.
Waaw, seen maam la woon ak sunu maam, kon noonu la.
Baayam ak seen baay.
Baayam seen baay ak seen baay. Waaw, kon nag yéen. Waaw kay, jërëjëf Seck, ñoo ngi rafetlu jotaay bi, teewaay bi ak kaddu yi. Barki de moo njaay rek ngeen indi xéewal yu baree bari, teraanga yu bari, indil ko xalifa Sëñ Aliou Kane bee di Sëñ Souleymane Kane, teraanga joo xam ne ñëpp teg nañ ko bët. Sëriñ bi yëg na ko.
Diggante Thiénaba ak Mbaleen.
Sëriñ bi nee na diggante Thiénaba ak Mbaleen
dadul ñaar day benn.
Dadul ñaar benn la.
Ni mu ko waxee ci góor gi Amari Ndaak ba fi mu toll nag.
Ni mu ko waxee ci góor gi maam Amari Ndaak ba fi mu toll nii.
Kër gi du ñaar benn la.
Kër gi du ñaar benn la.
Ñun ànd nañu suñu kilifa, ñun li ñuy doon murit gàmmu.
Nee na ñoom ànd nañ ak seen kilifa li ñuy doon murit ànd ak Sëñ Aliou Kane Gàmmoo ji Thiénaba.
gàmmoo ji Thiénaba. Ay gàmmu yu bari nag.
Ay gàmmu yu baree bari.
Bàyyi gàmmu fii.
Bàyyi gàmmu fii.
Gàmmoo si foofu.
Gàmmoo si foofu ca Thiénaba.
Sëñ Aliou def na ko ci kër sëñ Ibrahima Seck.
Sëñ Aliou def na ko ci kër sëñ Ibrahima Seck.
Ñun def nañ ko ci kër sëñ Jibi.
Ñoom it def nañ ko ci kër sëñ Jibi.
Mawlid Nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Mawlid Nabi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñëpp ko bokk.
Def nañ ko fa ba tàyyi.
Def nañ ko fa ba tàyyi.
Bis bi li ko andi le 19.
Li indi bis bii te le 19 bii tey.
Le 12 la woon.
Le 12 la waroon a doon.
Bi ma ko jàpp.
Bi ko jàppee moom sëriñ bi.
Ba am ñaari fan.
Ba am ñaari fan.
Loolu mat na juróomi weer ci ginnaaw.
Loolu mat na juróomi weer ci ginnaaw.
Am ko ma ne Thiénaba dañoo jàpp le 12.
Am ku ko ni Thiénaba dañoo jàpp le 12 seen bis bi ñoom it.
Ma ne ñoog Thiénaba duñ daje.
Mu ni ñoog Thiénaba duñu daje.
Moo tax ñu àndale le 12 bi.
Moo tax ñu àndal si le 12 bi.
Def ko le 19.
Andi ko le 19 tey jii.
Ndax yéen bu ngeen wootee.
Ndax yéen bu ngeen wootee.
Ñun ñoo leen di wuy si.
Ñoom ñoo leen wuy si.
Ñun bu ñu wootee.
Ñoom bu ñu wootee.
Yéen a ñuy wuy si.
Yéen a ñuy wuy si.
Kon duñ daje.
Kon duñ daje.
Moo tax biñ ma waxee kàddu boobu.
Moo tax biñ ko waxee kàddu googu.
Fekk sa waajur yow.
Fekk sa waajur yow sëñ Madické.
Ñëw fii ba dem.
Ñëw fi ba dem.
Ci dëjub sëñ bi.
Ci dëjub sëñ Baye sëñ Mor.
Ñoo xam loolu.
Ñu wax ko loolu.
Laa ne kon nan àndale suñu bés.
La ni kon nañ àndale suñu bos.
Semaine bii.
Semaine bii.
Lan ma ne sax.
Ci lañ ko ni sax.
Thiénaba dañ koo fomm.
Thiénaba dañ koo fomm.
Ndax dañuy liggéey mbaar ma.
Ndax dañuy liggéey mbaar ma.
Waaye yéen.
Waaye yéen.
Yéen a andi gàmmu gi.
Yéen a andi gàmmu gi. Le 19.
Na nga xam loolu.
Kon loolu ngeen xam ko. Kon loolu ngeen xam ko. Waaw.
Teraanga yooyu xalif général Thiénaba yónnee.
Teraanga yi nga xam ne xalif général yónnee na ko bu Thiénaba.
Ginnaaw bu fa sëñ ba ñëwee seeti ko.
Ginnaaw bu fa sëriñ ba ñëwee seeti ko.
Ñu waxtaan seen waxtaan wu tedd woowee.
Ñu waxtaan seen waxtaan wu tedd wañ waxtaan.
Xalif Sëriñ Assane Seck yàlla na fi yàgg te wér.
Xalif Sëriñ Assane Seck na fi yàgg loolu te wér.
Li ñu jàpp noonu.
Li ñu jàpp ñun.
Mooy ko rafetum xel la.
Mooy ko rafetum xel la.
Ko rafet jikko la.
Ko rafet jikko la.
Te ko am pas-pas la.
Te ko am pas-pas la.
Xool naa ko ci télé.
Xool na ko ci télé.
Mu génne ay kayit.
Mu génne ay kayit.
Ñu bind ca kayit ya.
Ñu bind ca kayit ya.
Damaa bëgg a liggéey.
Damaa bëgg a liggéey.
Seetaan naa ko mu di ko wax.
Seetaan na ko mu di ko wax.
Maa ne man.
Moom mu ni Yàlla na liggéey.
Yàlla na liggéey. Moo tax bu ma jotee xibaar ni.
Moo tax bi mu jotee xibaar ni.
Xaw ma nu mu demee nag.
Xamul nu mu demee nag moom sëriñ bi.
Dañuy liggéeyaat mbaar.
Dañuy liggéeyaat mbaar moomee.
Ma jàpp ni loola la.
Mu jàpp ni ma nga ca liggéey ba mu doon ñaan suñu borom te am pas-pas ba.
Waaw.
Bagage ak birig ba birig ya Ñoo nekk ca biir mbaar ma.
Ñoo nekk ca biir mbaar. Te kenn mënu koo génne.
Te kenn mënu koo génne. Te kuule wunu.
Ñu ne kon nañ daal di
Ñu ne kon nañ ba daal di bus gàmmu gi.
Loolu mooy mbir mi.
Kon loolu mooy mbir bi, liggéey boobee rek la nekk.
Waaw kay, boo dee nga xamalal nu ko.
Boo demee nga xamal sëriñ bi ni ko.
Moo jàppoon cene ba.
Moo jàppoon cana ba.
Moom moo puus mbaaleen.
Moo puus mbaaleen.
Ndax lu dus la yoroon.
Ndax lu dus lañ waroon def.
Ndax ñu ñaari kër yi genn la rek.
Ndax ñaari kër yi benn la rek.
Teraanga yooyu mu andil sëñ bi.
Teraanga yooyu mu andil sëriñ bi.
Wax ju rëy jëkko ëmb.
Wax juree jëkko ëmb.
Keroog bi sëñ Suley ñëwee.
Keroog bi si Suleymaan ñëwee foofa.
Daf ko wax ni ko.
Daf ko wax ni ko.
Maa ngi nii doon wàcc seet si la.
Maa ngi nii doon wàcc seet si la.
Ci koo xam ne mosu leen a gisee.
Ci koo xam ni masu leen a gise.
Ndax.
Ndax.
Sëñ Jibi.
Sëñ Jibi Sekk.
Lim ma wax.
Lim ko wax moom sëñ bi.
Te la ko sëñ Jibi wax.
Te la ko sëñ Jibi wax.
Mooy yow mii.
Mooy yow mii.
Yaa ko nit.
Yaa ko nettali.
Xew-xew bi fa amoon.
Xew-xew ba fa amoon yow sëñ ma dikk yaa ko nettali.
Ba tax mu bëgg a wàcc ñëw.
Ba tax mu bëgg a waaj ñëw mbaaleen.
Mu ni sëñ Suley dama doon ñëw.
Mu ni sëñ Suley dama doon ñëw.
Comme ñëw nga nag.
Comme ñëw nga nag yow sëñ ma dikke.
Dinaa def nangam ci gàmmu.
Dinaa def nangam ci gàmmu gi.
Yow mii sëñ bi yaa ko yóbbu.
Yow sëñ ma dikke yaa koy indi, yaa ko yóbbu.
La mu waxoon def na ko.
La mu waxoon yépp def na ko.
Ba nga gaaree sa oto yi rek.
Ba nga gaaree sa oto yi rek.
Laata ngaa nuyoo.
Laata ngaa nuyoo.
Lañ ma wax ni ma agsi nga.
Ci lañ ko wax ni ko egsi nga fii ci dëkk bi.
Ma ne ko nan def.
Mu ne kon nañ ko defee nii.
Ba nga fa jógee.
Ba nga fa jógee.
Dama ko ni.
Daf ko wax ni ko.
Addiyey waliyu la.
Addiyee waliyu la.
Ku ci mus texe.
Ku ci mus taxe.
Bu mu fanaan sa kër.
Bu mu fanaan sa kër. Na nga ko séddale.
Nan ko séddale mbaaleen.
Nañ ko séddale mbaaleen gépp.
Ku sëñ Aliou jur yóbbu fa ab saako.
Képp ku si ñaali jur na nga fa yóbbu saako.
Wal imam mii mi ngi nii toog.
Wal imaam mii mi ngi toog.
Ak chef de village.
Ak chef de village.
Ak notable yi fi ne.
Ak notable yi fi nekk yépp.
Ku ne dafa nangam dem.
Ku ne dafa nangam dem.
Boo dee nga wax Serigne Assane ni ko.
Boo demee nga wax Sëriñ Assane ni ko.
Addiyam ji.
Addiyaam ji.
Daj na dëkk bi.
Waa mbaaleen yépp sóor nañ ci.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Yàlla na ko suñ borom fay.
Séntu woon naa si ñëw gii.
Séntu woon na sa ñëw gi yow sëñ ma dikkee.
Boo demee ci kër sëñ Suley.
Boo demee ci kër sëñ Suleymaan.
Waajal na ko fa am néeg.
Waajal nañ ko fa ab néeg boo xam ni moom moo ci waroon dal bu ñëwee.
Bu ñëwee kon yow fa nga war a dem.
Kon yow boo demee fa nga war a dal. Jërëjëf Seck. Kon daanaka kàddu yi mat na. Sëriñ baa ngi sant it presse bi.
Waaw, bisimilah.
Waaw, sëriñ baa ngi sant presse bi yëpp di leen gërëm. Temps bi xat na te cérémonie baa ngi ci ginnaaw. Sëriñ bi it war naa ziar si xalifa bi. Sëriñ Suley war na faa àgg te yeneen jotaay ngi ci kanam.
Maa war a wax nan def nii.
Kon dañ koy tënk rek mu ñaan.
Waaw,
Gan yi dal te xeewlu.
Ndax
Ñuy ziar ba ci kanam insha allahu rabbi. Bisimilah.
Léeg-léeg ku fi teew ku ne.
Képp ku fi teew rek.
Amel nan la can.
Sëriñ bi amel na la ak cant.
Rawati waa yéen waa Serif Lo.
Rawatina yéen waa Serif Lo.
Jaar tey ci dëkk bi gis nga ni mel.
Sëñ Maxtaar. Waaw, yéeme na lool. Moom mës sa am moom Serif Lo. Jaar nañ fa ba tey waaye tubarkal la.
Tuuti kon ma far gàmmu Serif Lo tey.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ ji bi sëñ baa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi. Meng jërëjëf.
La ma ci gën a neex, sëñ Fallou ngi nii, mi ngi woon ci biir oto yi. Sama oto la nekk. Kon li mu gis tey doy de sëkk.
Ndeysaan.
Waaw, bisimilah. Waaw ok. Dana jàpp weneen yoon sama digganteeg ñoom moo xam ne maa ngi moom mi ñooy ànd.
Mat na ko de incha allah. Waa Serif Lo.
Bis boobu fay am. Nañ ci waxtaan ak sëñ Fallou. Dama caa bëgg a bokk.
Bis ba fay am incha allah waa Serif Lo sëriñ bi ne dana leen gane si. Ndax cofeel ngeen ko ëmbal tam xam ko. Kon ñu tàllal loxo sëriñ bi, sëriñ bi ñaan.
Kon liggéey baa ngoog.
Liggéey baa ngi noonu, bisimilah.
Daa jot dama bëgg a seet sëñ bi.
Bisimilah.
Yow kenn du la yewi. Yow moom maa yow ba ginnaaw suba. Xaw ma ko ma dañuy àndaat dellu kër sëñ ba, xaw ma nu ñuy def. Waa kay. Kon dana waaw. Doomu Ayda Ndiaye maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Bu ñu jullee waxtu bi rek daw seet sëñ ba te ñëw, defe naa ne noonu moo gën. Sëñ bi joxeel ñaan. Mbàkke yaay ñaan. Sëñ Fallou ñaan ko. Kon sëñ ba di koy ñaanal.
Fatiha salaatul fatiha. Ñu def fatiha salaatul fatiha. Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin.
Fa nasaluka allahumma bi izzatika wa bi qudratika bi azamatika wa bi jamalatika wa bi jalalatika ya allahu ya allahu ya allah, wa an tarzuqna wa ladata ibadatika wa an tarana wajha nabiyika wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama huwa indaka wa taqdilihi jamii alhawaiji ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghithu ya ghiyas mustaghsi aghithni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ak si na ak si nga nuyoonteeg moom ba pare.
Bismillah. Na ñëw ni ci biir. Jataay yee yàgg. Jataay yee yàgg.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha. Sëriñ Sulay Kan baayub Sëriñ Moor, yal na taxawaay bi yàgg, ñoo ngi lay ñaanal, yal na kay gi yàgg kan. Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Tuuba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Aliou Kan.